Kàggu ci seen rajo Baol Média FM, bu ko kenn wuutee, bis bu nekk ci bëccëg gi ginnaaw 2 waxtu ci bëccëg, bu leen ko wuutee. Kàggu nag, képp ku ci bëgg ànd ak ñun, mën nga jokkoo ak ki yore wàllu commercial bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mbokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen balu aq, di balu aq ñëpp ci liggéey bu am solo bi nga xam ne ñi ngi koy def ngir mu aju ci waajtaayu màggalu Cheikh Abdoul Ahad, te ci ndigalul Sëriñ Sidi Mbacke, xalifa Cheikh Abdoul Ahad, mu tànn benn commission culturelle boo xam ne daf ñu jox ndigal lu aju ci 2 at yi weesu ak ren ji yëpp, ngir ñuy tànn ci waxtaane Cheikh Abdoul Ahad yu am njariñ yooyu, di ci indi ay waxtaan yu am njariñ. Mu bokk ci liggéey bi, saa su màggal gi jubee, mu tànn ay kilifa yoo xam ne xam nañ ne ñu seqoon ak Cheikh Abdoul Ahad ci ak dund lañ seq ak ñoom ay jëflante yu rafet, ngir ñu indil ñu ay jikko fàttali ak ay jikko yu ñu fàttali ak ay dénkaane yoo xam ne danañu ko mën a jàngee ci Cheikh Abdoul Ahad, muy luy jariñ jullit yi, di jariñ taalibe yi murit yépp. Mu bokkoon ci kilifa yooyu nga xam ne tànnoon na ko Cheikh Mouhamadul Mahfous Mbacké Ibnu Soxna Maymunatu as-Suxra, muy Soxna Maymuna borom Laylatul Xadar, ak Sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké moom Maam Thierno Ibra Fati. Tey jii nag ñu ñëwoon fii ci këram gi ci Darul Mannaan ngir fekk ko fi ci ndigalul Sëriñ Sidi, ñu ànd ak Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate mi nga xam ne moom mooy président commission culturelle bi, ngir fas yéene taatan ay kàddu yoo xam ne dana jóge ci Sëriñ Mouhamadul Mahfous, ngir mu indil ñu ay seere ak ay dénkaan ak ay jàngat yu ñu defal ci dunduk Cheikh Abdoul Ahad moom nga xam ne moom la ñu war a fàttaliku, incha Allahu rabbi. Su ko defee, at mu joti daanañu baaxoo di tànn ay tomb, waaye danañu bàyyi sëriñ bi mu ñëw, waaye du tee ñu junj ko tomb yi nga xam ne tànn nañ ko suñ demee ba ci biir. Su ko defee, bu ci si Abdoul Ahad amee ay kàddu yu muy laaj, mu laaj. Ren ji ñu tànnoon taxawaayu Cheikh Abdoul Ahad ci ormay Touba. Mu bokkoon ci tamit ak beneen tomb bi di Cheikh Abdoul Ahad ak gis-gisam ci àddina ak xeebeelam, muy ñaari tomb yooyu nga xam ne benn bu ci nekk daf cee def ay waxtaan yu fees dell yu am njariñ. Ci la ñuy indi waxtaan yi ñuy def ci waajtaayu màggal gi yépp. Waaye su ko defee, sëriñ bi, laata ngay ñëw ci yooyu, dañ lay jox kàddu gi rek nga ñëw ci li nga xam ne moom nga waajaloon, njëkk ñu ñëw ci laaj yooyu nga xam ne moo aju ci ñaari tomb yooyu. Kon sëriñ, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammad alladi bu'isa ila nnaas li yuxrijahum min adulumati ila nuur. Waa kon noo ngi nuyu mbokk yépp, di ci jiital sunu kilifa, di sunu sëriñ da Cheikh Sidil Muxtaar mi jëmmi Sëriñ Tuubaa ci kaw suuf, di siyaare bu baax Sëriñ Sidi Mbàkke mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoul Ahad, te am xalaat bu rafet bi ba yebal leen ngeen dikki fi ngir luy feeñal taxawaay ak liggéey bu Cheikh Abdoul Ahad ridwanullahi alayhi wa nafaana bi. Waaw, Cheikh Abdoul Ahad moom ak dundam mënees na ci waxtaan, ndax lépp dafa fees dell ak i njëriñ. Lañ cey jiital mooy li nga xam ne bu jiitoo ci nit lépp baax, muy Alxuraanul Karim, da ko doon dund. Bokk ci kaang fóore yi nga xam ne sunu borom baaxe na ko mu jekku Alxuraan jekki woon woo xam ne yéeme na. Te loolu ku dégg ay waxtaanam mbaa nga fekkee jotaayam rek mën nga koo seere. Alxuraan moom mooy li gën lépp. Ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: xayrukum man ta'allama alxuraan wa 'allama. Ki gën ci nit ñi mooy ki jàng Alxuraan, xam ko ba noppi di ko xamle. Cheikh Abdoul Ahad waxtaanam yépp Gudd gàtt ci alxuraan la ak ci waxi Sëriñ Tuuba. Def naa doy na firnde maktaba bu rëy bii nga xam ne mooy Daaray Kaamil, nga xam ne jamono yem koy xalaat ak booba jamono bi wute na ak jamono yi, ak ku fekke liggéey ba xam la mu ca dépensé ci wàllu alal, ak gu ma ci téere yi de, waaye jëmmi bâtiment ba rek la mu ca dépensé yéeme woon na ca jamono yooyu mu ko doon def. Ba mu ca noppee mu yëkkatiwaat lim boo xam ne yéeme na, ndax su ma juumul ragal naa ne romboon na 300 millions jëm kaw ci liñ jënd ay téere. Ndax xam na jamono yoo xam ne fekk naa Alxaaji Mouhamadul Mahmoud Ñang, fekkante nañu Casablanca ca Maroc, fekkante nañu itam Égypte ca Caire, lépp muy gëstu di jënd wàllu téere yi. Te ndigal li ko sëñ bi joxoon mooy lépp luy téere xam-xam bu mën a jariñ doomu aadama ci dundam ak ci ëllëg, bu njëgg yéeme lu mën a jar na nga ko xayma jënd ko. Am na weeru koor woo xam ne fekk naa ko Maroc mu yàgg fa lool, moom Alxaaji Mouhamadul Mahmoud, ngir di saytu liggéey boobee. Ba ragal naa ni ñi seen tànk xaw a guddis lëf, néew na ñu gis maktaba Daaray Kaamil ju réesi ni ji ci Touba, te lépp di liggéey Cheikh Abdoul Ahad. Kon léppam alxuraan la woon. Yàlla def ko muy jëmm joo xam ne dafa jeex tàkk ci Sëriñ Touba, ci waxam, ci jëfam, ci jëngoom, ci léppam. Dafa mel ni noonu Sëriñ Touba waxoon, te mu mel ni ak waat buñ ko sañee tuddee waat.
Baol Média FM.
Billaahi wallaahi watallaahi xayaati wa mamaati wa xarakaati wa zakanaati maxa rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Def naa loolu Cheikhul Xadim wax. Waat ci waat gi gën a rëy, wax ne ak dundam da ci gannaaw ak dundam, ab yëngoom ak dalam, lépp dana ko ànd ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dala waxaat ne jëmmam ak léppam ak njabootam ak alalam def na ko addiya ñeel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Abdoul Ahad nag foofii sëñ bi tegoon tànkam ak foofii sëñ bi tegoon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mënees naa wax ne foofii la teg Sëriñ Touba, ci ngëm goo xam ne dara desu ca, doyloo goo xam ne dara desu ca, cofeel goo xam ne dara desu ca. Maa ngi fàttaliku Yàlla defee mu toog ci xilaafa gi di le 6 août 1968, bañ ca tegee diir bu gàtt rek dafa dem fekki kenn ci ay bokkam di wala lool, di ko mu jaxasaloon, di Cheikh El Hadj Mouhamadou Mamoun Mbacke, mi doon xalifa Serigne Gaawaan, mu fekk ko ci Darou Salaam. Koo xam Cheikh Abdoul Ahad xam nga ko digganteem ak waa Darou Salaam, rawatina El Hadj Mouhamadou Mamoun. Koo xam Cheikh Abdoul Ahad xam nga ko digganteem ak waa Darou Mouhty, rawatina sëñ Mahamadan Koso. Bu mu demee waxtaan ak sëñ Mouhamadou Mamoun, da ko ne dafa dikk ngir dafa am xalaat ak nisër bu mu am ci njabootu Cheikhul Khadim gi. Nisër ji mooy gannaaw Yàlla teg na ko ci bopp bi, dafa bëggoon bu leen juboo ñoom njabootu Xaadimu Rasul, góor ak jigéen, lépp luy seen yitte, lépp loo xam ne lu ñu aajewoo la ci wàllu màdd, ñu wax ko ko, mu féetewoo ko, di ca liggéeyal sëñ Touba. Nga sëriñ Modou Mamoun rafetlu ko lool, bay yëgal ko lenn ci njabootu Cheikhul Khadim ñi nga xam ne ñi ngi woon ci biir réew mi. Defe naa su ma jumut jamono booba Cheikh Mamadou Mourtada moom la fekk mu tukki, te noonee la ko la ci amoon yéene fas ko yéene tàmbali diirub mi ngi toog ci jotaayub Cheikhul Khadim. Njabootu Sëñ Tuubaa ñoom ñoo bindoo seen bindoonu bopp, nga xam ne kenn ku ci nekk day xool moroomam fa mu teg sëñ bi, ndax ñoom dañoo jàpp ne ni mu war a liggéeyal sëñ bi, war a joxe addiya sëñ bi ci ñoom, ñoom it noonu la leen ware. Ba tax na loolu xëy na kenn ci ñoom du jekk naan ko lii mbaalaa, waaye teewul yéenam joojee Ak pas-pasam boobee moom la doon jëflante ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim ba sa borom wàcc ko ab liggéey. Loolu pas-pas ak jëf fa la mën a yem. Bañ ca ba mu toogee ci xilaafa gi itam, muy le 6 août 1968, bañ ca tegee 3 at, te ca ñeenteelu at ba di weeru décembre 1972, mu amati yéene yi liggéeyal ci Sëñ Touba ci ay sëtam ak ci njaboot gi. Njaboot gi mooy kàngam yi ak seex yi. Yàlla def mu am nu mu ko nase, wax ne dafa bëgg a yóbbu Makka 12 nit yoo xam ne juróom-ñett ñëpp sëti Cheikhul Xadim la ñuy doon. Maanaam daal di tànn ñeent ñoo xam ne Cheikhul Xadim moo jur seen waajuru góor, tànn ñeent ñoo xam ne Cheikhul Xadim moo jur seen waajuru jigéen, mu juróom-ñetti nit. Tànn ñeent ñoo xam ne ay kàngam lañu ci bokk yi ak seex yi. Ñi nga xam ne mooy njabootu Cheikhul Xadim ñi mu jur seen waajur yu góor, mu tànn ci sëriñ Abdul Hakim moom sëñ Basiiru, tànn ci sëñ Cheikh Mbacke taawub Cheikh Salihu, tànn ci sëñ Cheikh Mbacke taawub sëñ Abdullahi borom dër ba, tànn ci Mamour Mbacke taawub Cheikh Mouhamadul Mourtada. Ñi nga xam ne ñoom la sëñ Tuubaa jur seen waajuru jigéen, mu tànn ci sëñ Mouhamad Mbacke Gelongal moom soxna Fatima Mbacke moom Xaadimu Rasul, tànn ci sëñ Mor Mbacke moom soxna Maymuna Kubra moom Xaadimu Rasul, tànn ci sëriñ Xaadim Ñang moom soxna Aminatu Cheikh moom Xaadimu Rasul, ak jëwriñ jii di wax ak yéen di Mouhamadul Mahfous. Nuy juróom-ñett, kenn ku ci nekk la war ci yow, la lay yóbbu Màkka, billet ba ak devise ba ak la ngay yalfandoo ak la ngay bàyyi sa kër, kenn ku ci ne mu jox na ko. Ñi mu tànn ca biir kër kàngam yi, moo bokk ca sëñ Moustapha Mbacke moom sëñ Massamba, ngir mu wuutu fa mboolem ñi di rakki sëñ Tuubaa yi. Mu bokk ci sëñ Ndaam Abdourahmane Bousso mi doon imaam yi Njaareem, ngir mu teewal fa mboolem njabootu sëñ Mbacke Bousso. Mu bokk ca sëñ Mor Joojo Fall, moom it di seex bu mag fa tabarakallahu. Mu bokk ci it ak sunu kilifa di maam ci nun di sëñ Cheikh Fattako Diop, ku ne xam ko, mu bokkoon ci ñi mujj Cheikhul Khadim, tey na jaay ak Cheikh Mamadou Mourtada, bokk ak waajuram ndey ak baay. Kon ñeent ñi la tànn ak juróom-ñetti sëñ Tuubaa yi ñoo dem Makka. Ba nuy demit lam nu wax mooy sëñ bi lay liggéeyal ci yéen, lu ngeen fa jëf, lu ngeen fa ñaan, def leen ko addi sëñ Tuubaa, te ñaanal ngeen ñaanal ma, ma sax ci di liggéeyal Seexul Xadim. Ñu ànd jóge fi dibéer muy 31 décembre 1972, Cheikh Abdoul Hakim moo ci màggoon di sunu kilifa. Kon loolu bokk na ci ay jëfam. Lépp li nga ciy xamee mooy pastéefam ak jeex tàkk gum jeex ci Seexul Xadim ak ci njabootu Seexul Xadim. Ba tey bokk na ci Cheikh Abdoul Ahad, fépp foo xam koo xam ni ki doon nga ko ràññiku ci Serigne Touba rek, maa nga am wàccuwaay ci Serigne Touba rek, am na ay alaaxaat, am na ay relation yu sori ak kër googee, ndax lépp jox ñu jox njukkal Serigne Touba. Wax naa la ne la ku jege woon waa Gaawaan la, rawatina sëñ Mouhamadou Mamoun, ragal naa ne tuddi na ko doom. Ku jege woon waa Daaru Muxti la, tuddi na doom.
Baol Média FM nekk Fii ci Mbàkke Bawol, tableau caabi.
dafa làqu. Boo demee kër Cheikh Ibrahima Fall, tuddi woon na ko doom, dafa làqu. Bi mu ba ci mujj mit ba mu seey ba jeex tàkk ci sëñ Touba it, mujj na ku mu amati góor ak jigéen, bu dee góor Cheikh Amadou Bamba lay tudd, bu dee jigéen Soxna Jaara lay tudd. Kon moom ni sëñ Touba waate woon ne moom jeex na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it noonu la jeex sëñ Touba. Ragal naa sax ñàkkul fu ma sa waxee kàddu yoo xam ne sóoriwut ak noonu sëñ bi waxee. Kon daal loolu bokk na ci li ñu mën a wax ci liggéey Cheikh Abdou Lahad. Bu fekkente ne am na yeneen kii ngeen ci.
Jërëjëf sëriñ bi, laytaayu waxtaan wi am na solo lool. Xam naa fi nga daanele rek fii la ñuy ñëwaat ngir nga baaxee ñu ci diggante Cheikh Abdoul Ahad ak sa waajur bu baax wa, soxna Maymunatu Mbakke, nan la ñu demee woon ak nan la jëflante yi meloon. Soxla nañ ci ak laabire.
Waaw, moom de loolu de moom am naa mbir mu xaw a naqaree wax la, waaye xanaa ñu joxe ci rek benn firnde. Firnde ba mooy soxna Maymunatu Suxra moom dafa jàpp ne mënta fay Cheikh Abdoul Ahad, ba loolu moo waral mboolem liñ fi bokk nekk mu jël léppam jébbal ko Cheikh Abdoul Ahad. Duñ tàggoo guddi, duñ tàggoo bëccëg, ndax gannaaw bokk gi leen sunu borom boole muy Sëñ Tuubaa tam ëpp doole lépp, gannaaw bokk gi leen sunu borom boole ci wàllu mbaakol ñu bokk menn maam, Cheikh Abdoul Ahad da ko ji teraanga joo xam ne soxna si daana ko wax di ko fàttaliku. Nee na man de dana seet naa seet, waaye nu may fay Cheikh Abdoul Ahad xawma ko. Looloo doon da ci la ñuy firnde doom ju jigéen Cheikh Abdoul Ahad njëkk am ci àdduna, nga xam ne moo topp ci sëñ Sidi mii war a feeñ 1940, nga xam ne 15 at la ko soxna si féeteeg mag. Doom jooji soxna may mën a soxlaa la ko sëñ Abdoul Ahad tudde. Mooy loolu. Kon maanaam ki mu njëkk am ci jigéen, soxna May la ko féetalee, ak la ko jiitu ci wàllu aada ci ki nga tuddi doom ak waajuram bu jigéen. Xam nga loolu boobu cër doy na waar. Mos na ma fekk Cheikh Abdoul Ahad ak soxna May ñu toog, Cheikh Abdoul Ahad di nettali ba mu demee ci Cheikh Hamsatu Jaxate ridwanullahi alayhi wa nafaana bi, di ko wax digganteem ak soxna May, xamal ne ko de wàllu kër gi ci loxoom laa ko teg, gan gi fi feeñ di ku njëkk ci jigéen moom laa ko fas yéenee féetale. Mu ne ko may mënu mu ndaw mi, mu ne ko waaw, mu ne ko ah Mbàkke baatu kii woon loolu, mu ne ko ah bu fekkee doonul lu ñu tere, doonul lu aram de moom laa, mu ne ko ah loolu kay lu ñëpp di rafetlu fa tabarkalla. Kon dafa yàgg soxna May, seen diggante dafa yàgg, jàpp ko si Abdoul Ahad jàpp. Maa ngi fàttaliku bis ci laylatu xadar yii rek, mooy gannaaw bu ko si Abdoul Ahad joxee ndigal mu toxale ko Daarul Wahab andi ko Touba. Bis Cheikh Abdoul Ahad dafa ñëw ak mbégte lool, ñu bokk naan kafe mook soxna si ba noppi. Mu ne ko soxna May, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tey de lan rek laa la ñaan rek, waaye nag moo ko may. Mu ne ko ah Mbàkke, loo may ñaan? Mu ne ko dama bëgg laylatu xadar gii lépp loo ciy def ci wàllu teraanga, ci wàllu njàngum alxuraan bi, lépp daal loo xam ne moom nga ca baaxoo di def, damaa bëgg ma nga dimbali ma wax ma ko, ma féetewoo ko def ko ren. Soxna si sant ko ne ko sama xol sedd na, gërëmaat naa la. Waaye ñoom dañoo mujj mel ni ay doom yi bàjjan. Mu ne ko waaw sëñ bi, su ma la bàyyee lépp nag moom nga def lépp, su boobaa sëñ bi muy fay ku muy fay. Yow laa ne ko kon nag dimbali ma, ma yëkkati sama ñàkk jox la nga defal ma ko ci. Mu ne ko danaa ko def, te maa ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi tax may jëf, lépp lu ma ci jël yàlla na ko Sëñ Tuubaa boole. Ñoom seen diggante weesu woon na sax ñu bokk ndey ak baay, noonu la ñu àndee woon. Loolu moo tax ba soxna si nun ñii di njabootam it, nun ñëpp mu jël sunu lépp yëkkati ko teg ko ci loxol Cheikh Abdoul Ahad. Kenn ku ci nekkit jëflante naa yow teraanga joo xam ne boo ko doon lim sax du mën a jeex. Kon daañuy def mooy ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu dolli xéewalam te taas nu ci barkeem. Bokk na ci ba tey ci njëriñu Cheikh Abdoul Ahad moo di ak taalibe yi. Man de foog naa ne li ma am ku néew ci taalibe ci moom laa ko royee, ci aw doxinam ak ñàkk gum ñàkk boole sëñ bi ak lenn, ak doyloo gum doyloo sëñ bi, ak sopp gum sopp sëñ bi. Te loolu xam naa ne sama bopp laa xam, waaye bari na ci morom.
Jasakallahu xayran sëriñ Mahamadul Mahfous ci kàddu yu am solo yooyu lool nga xam ne laabire nga ñu ko ci diggante sëriñ bi ak soxna Maymunatu as-Suqra sa waajur. Yaakaar naa bëri nay jëflante yool yoo xam ne xajut ci jotaay bi, Waaye kan da nga ciy indi lu néew rek, lu néew a néew a néew. Su ko defee tomb yi ñu junjoon léegi, sëriñ bi dinañu jox sëriñ Abdou Lahad mu laaj la ci ay laaj yoo xam ne dana ñëw ci tomb yi nga xam ne moom la ñu tànn ren. Waaye balay loolu, ñu ngi xamal mbokk yi ñuy seetaan ak yi ñuy déglu ne fekk nañ ci jataay bi it sëriñ Sidi Mokhtar Mbacké moom Cheikh Mahamadul Mahfous, moom la ñu àndal ci jataay bi fii nga xam ne fi la ñu fekk sëriñ bi ci këram gi ci Darul Marnaan. Kon Cheikh Abdou Lahad, dañ la jox kàddu gi nga am ay kàddu yoo laaj ci tomb yi nga xam ne moom la ñu waajal ren.
Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Cheikh Mahamadul Mahfous ci kàddu yu leer yi.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kàddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Wér la loo xam ne làmb daj la. Sëriñ bi, kàddu yi sax xam naa ne jot na sëkk, waaye li ko sëriñ bi waxee, dañoo tànnoon thème boo xam ne te mooy taxawaayu Cheikh Abdou Lahad ci Touba ak orma ji, ngir na ko sëriñ Touba taxaw ma di ko sanc loola jamono ji ñu di ko gis. Ñu bëgg nag nga fàttali ñu ci tuuti ci taxawaay yooyu ci wàllu defar jikko yi ak sorole fi lépp lu yellut li mu ko jaraloon. Waaye it àdduna ji nga xam ne dafa ñàkk solo lool te mel na tey ñëpp dañoo daw jëm ca, te àdduna moom day namut loolu. Loolu itam nag la Cheikh Abdou Lahad jàppe woon ak li nga xam ne àdduna da koo dëgmaloon te teewul woon ko gannaaw ngir liggéey sëriñ bi.
Waaw, jërëjëf. Taxawaayu sëñ bi moom ci war mooy dëkk bi mbir la moo xam ne ku dikk Tuubaa ko ne teg nga ci sa bët, ku fi diggul ko ne dugg na ci sam nopp. Ndax dëkk bi am na jamono xawoon na doy waar lëf ngir ñeneen ñuy bàyyi ko feneen ak yeneen yoo xam ne yelluwul ak dëkk bi. Cheikh Abdou Lahad ci boppam nag, ni ma leen ko waxee rek, moom dafa jeex tàkk ci sëñ bi. Noonee waa Makka ak Madina jàppee xare may ni sërifee ni noonee ñu leen jàppe ci wormaal, ci teral, nu ni mel mbaa nu ko raw la jàppe Touba. Loolu moo waral mu sol aw dàllam, yëkkati kàddoom.
Vous écoutez
lépp loo xam ne ñeme su ko jëf ca Makka ak Madina, wala wari su ko faa wax, wala ay melo la woo xam ne wari su ko faa dëkkaale, mu tere ko ci Touba gi. Sunu borom yi defal ko ñu ndam ak tawfiq, ndax nitu Yàlla lu muy yëkkati rek sunu borom moo koy def. Man damay wax ne Cheikh Abdou Serigne Touba ñaare fu ngeen gisee, fu ñu gisee mu ñaan rek, day lu ko sunu borom jox ba noppi mu di ko gaaral doomu aadama yi. Cheikh Abdou Lahad booba xam na ne soppiku dëkk bi ak la mu bëgg ci dëkk bi ci loo xam la ko Serigne Touba jaarale. Moo xëy jël rajo bi wax ni bëggatuma fa lii, bëggatuma fa laa, nii laa bëgg jëmm yi mel, nii laa bëgg jikko yi mel, lii laay bañ ci dëkk bi. Ba mu ko waxee fa tabarakallahu, boobaak léegi it nam ko waxee woon rek noonu la ko ci sunu borom defal ndimbal tawfiq. Nga xam ne doomu aadama yi seen bopp ñooy dem ba kenn ku ne yaay yar sa jikko yu bopp, xam ne sëñ bi lii muy digle ak lii mu bëgg boppam taxul, bëgg njabootu Sëñ Tuubaa gi nga xam ne da dib sàmm ci ñoom te ëllëg si biir moo leen di jofal ci Sëñ Tuubaa, bëgg su boobaa kenn ku ci nekk nga mel na nga war a mel, la nga war a am nga am ko. Ndax moom xam naa dafa yàgg bàyyi xel comme ni ko defe naa ne am na hadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko waxee ne kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Sëñ Blaan musta jóg ci loolu. Jamono bu nekk xam na ne mbooleem ko aju ci Cheikhul Khadim, moo xam ci deret, moo xam ci pas-pas, sëg boobu mi ngi ci loxoom. Ba tax na la mu war a digle lay digle, la mu war a tere lay tere, fa mu leen war a jaaroo rek leen di jaarloo. Waaye bu dee ci ñaareel bi tam muy li mu ni mu dëddoo àdduna, loolu man defe naa ne mën naa cee def témoignage bu doy waar. Ndax bi mu toogee ci xilaafa gi muy le 6 août 1968, ca déwén sa di 1969, dama bind ci benn journal bu ñu wax Réveil islamique, génnewaat ko ci Soleil, wax melo Cheikh Abdou Lahad ak jaar-jaar Cheikh Abdou Lahad xablal xilaafa ak doxin wa ma foog ci Cheikh Abdou Lahad. Journal boobu génn 69, 89, sunu borom def ab liggéey mat mu gis Xaadimu Rasul. Ma génne journal ba, génne article ba ma defoon 20 at bi léppam leeree gannaawam it, ma génne li nga xam ne moo fi am gannaawam. Foofu doy na yem. Ku def comparaison xam ne lii ñu bind ci moom 20 at njëkk muy wujji boromam ak résultat yam am gannaaw bu mu wujjee boromam, nga xam ne ko wan gannaaw bu mu wan gannaaw àdduna lu yéeme la. Moom amul woon genn bëgg-bëgg ci àdduna bu dul liggéeyal diine islam, liggéeyal jullit yépp, wa xaasatan nag njabootu sëñ Tuubaa. Maa ngi fàttaliku mos na ma wax boobu, defe naa dama ko doon tàggu ngir dem umra wala dem umra sax, yaakaar naa loolu doon. Mu ne Mahfous, ma ne ko Mbàkke, mu ne maa ngi lay kaay ma ba baaxe la. Waaw, mu ne ma waxtu woo defee say farata ba noppi, leneen loo ca teg, bu dee njàngum alxuraan, bu dee ay nawaafil, bu dee leneen lu ma mën a doon ci lu lay jox tuyaaba, boo ko defee ba mu sotti, def ko addi Sëñ Tuubaa. Ndax kat boo koy defalee sa bopp yem ci képp, xamoo sunu borom dana ko nangu, xamoo du ko nangu. Te loo ci def nag moo ànd ak sell nga def ko addi Sëñ Tuubaa, na la biir ne sunu borom dana ko nangu, yonent bi dana ko nangu, Sëñ Tuubaa dana ko nangu. Te buñ ko nangu la nga ci bëgg danga ko ci am. Moo tax ma ne la moom nit la koo xam ne bari na day ñu mel ni man ñoo xam ne bari na lu ñu jëlee ci moom loo xam ne mënuñu koo fay. Xanaa di ñaan rek sunu borom dolli xéewalam te njaboot gi mu fi bàyyi, te sëñ Sidi mii nekk ci bopp fa tabaarakallaahu, tey doxeen mi aw doxeenam rafet lool, mook mboolem ñu ko seqal, sama borom yàggal leen fi ba ñu mën a wéyal liggéeyu sëñ bi, mën a àggal liggéeyu sëñ bi ci barke Seexul Xadiim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant bu baax Seexul Xadiim, ñoo ngi leen di nuyu nuyu bu gën a tedd, di leen ziyaara, tàmbalee nuyoo ak ziyaara ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mi nga xam ne makaam la Xaadimu Rasuul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ba li mu yéene liggéey Sëriñ Tuubaa lépp mu def ko ci coobareem te mu ànd ko moom, di ko ñaanal itam mboolem njabootu Seexul Xadiim gépp. Tey nuyu nag ak ziyaara kilifa gu tedd gi nga xam ne moom lañ toog ci kanamam, di Cheikh Mouhamadul Mountakha, di xalifa Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikhul Khadim, di ko ziyaara ci turu rakkam di xaritam Sëriñ Sidi Mbacke moom Cheikh Abdoul Ahad, mu yebal ñu fii tey ñu ànd ak moom mi nga xam ne moo yore commission bi nga xam ne moo yore wàllu culture ci màggal Cheikh Abdoul Ahad, muy thème principal bi nga xam ne Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate mi ngi ko moo jiite. Loolu moo waral tey ñëpp di taataan ay kàddu seere ci kilifa bu baax bi nga xam ne moom lañ yore tey, mu Cheikh Mouhamadou Mountakha, jiital ci waajuram wu tedd ba di sëriñam ba, di xaritam, di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Ci lépp li nga xam ne doxoon na digganteem ak moom ci ak bokk di njureel bi nga xam ne moom la ko jural, ci bokk bi nga xam ne moom lañu bokk ci wàllu njaxate, ak taalibe bi nga xam ne moo doxoon sama diggante. Sëriñ bi nag yebal ñu tey ñu ñëw fi ngir taataan ay kàddu yoo xam ne kàddu yi seere lay doon ak fàttali yoo xam ne mag ñi danañ ci mën a fàttali ko ndaw ñi mën ci jàng ay bind. Loolu moo waral tey ñu teew fi ànd ak Sëriñ Bassirou Touré mu Cheikh Abdoul Ahad, ak Sëriñ Cheikh Touré ak ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom Sëriñ Bousso Bousso, ak Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom Sëriñ Fallu Bousso, ak Sëriñ Abdou Lahad Jaxate moom Sëriñ Cheikh Jaxate Touré, ak mbokk mi di wax ak yéen di Abdou Lahad Bousso moom Sëriñ Xaar Faati Xadim. Sëriñ bi kon ñu teew tey ci sa kanam te sax nga barkeel ay kàddu yoo xam ne dañu ko baaxee ko di waxtaan ci at bi nga xam ne moom lañu jublu mu jëm ci kilifa googu di Cheikh Abdoul Ahad Mbacké. Bismillah.
Baol Média FM.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Ñëwati na nañu baaxoo saa bu ñu jubee màggalu jàmbaar ja Cheikh Abdoul Ahad, ci ndigalul Sëriñ Sidi moom Cheikh Abdoul Ahad, Ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Ahad, mbooloo mi mu tànn ñu yore wàllu waxtaan yi ci Sëriñ Abdoul Ahad Jaxate nekk ca, ñooñu yebalaat ñu ñëwaat ci kenn ci njabootu Cheikhul Khadim, ci ñi nga xam ne jaxasoo woon nañu ak Cheikh Abdoul Ahad. Ma ànd ak Sëriñ Abdoul Ahad Bousso Thierno. Yàlla dogal liggéeyub Cheikh Abdoul Ahad ñu war koo waxtaane fu ne, war koo jokk ba barab bu ne. Looloo waral tànk yi di dox di dox ba Yàlla dogal ñu ñëw fii ci Touba Mila ci Italie ngir waajtaayi màggal gi nga xam ne baaxoo nañ ko def 23 ci weeru koor yi at mu jot. Tey jii nag ñi ngi dalal kenn koo xam ne kenn la ci Cheikh Abdoul Ahad, mu di Sëriñ Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadul Mourtada. Benn ñu tuddee ko Cheikh Abdoul Ahad, mu dundoon ak Cheikh Abdoul Ahad, jonjoo woon ak moom, jonjoo woon ak tamit Cheikh Abdoul Ahad ak waajur bu baax di Cheikh Mouhamadul Mourtada. Kon Cheikh Abdoul Ahad, ñu ngi lay nuyu ci ñëw fi ci turu commission boobu nga xam ne moo yore wàllu waxtaan wi. Ñu ñëw fi ngir bëgg nga waxal ñu lenn ci sa diggante ak Cheikh Abdoul Ahad, ak sa diggante Cheikh Abdoul Ahad ak Cheikh Mouhamadul Mourtada.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw, man de sëñ Abdou Lahad, wax dëgg Yàlla, man de musuma nangoo wax, musuma bindoo ma waxit ci mbooloo wala ci nit. Waaye sëñ Abdou Lahad day, wax dëgg Yàlla, sama ngor mayuma ñu di ma laaj ci moom te waxuma ci. Sama ngor mayuma loolu. Waaye nag sëñ Abdou Lahad moom, tey laa mas a jëkk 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 wax ci télé wala ci rajo, te sëñ Abdou Lahad it moo tax ma di ko def. Sama ngor daal mayuma moom ma noppi ci ñu laaj ma sëñ Abdou Lahad te waxuma ci, wax dëgg Yàlla. Waaw, sëñ Abdou Lahad de, wax dëgg Yàlla, ba may gone gu ndaw boobu day sëñ Bassirou ngi fi, sëñ Fallou ngi fi. Mu moom ci bopp it, moom ci bopp mi moom wax ne ma: "Yow maa la tudd, maa la tudd si." Sëñ Mourtala dafa tukki, moom moo ñëw tudd si ma, moom ci boppam moo ma ko wax. Waaw, léegi bi ma amee ay 5 at la ñëw jël si ma, yóbbu ma Bokki Barga. Sëñ Cheikh Say nag laa àndaloon, moom moo ma yóbbu ci Bokki Barga, ma dem fa. Maa ngi fa nekkoon ak Abdoulaye Jaxate, sëñ bu sëñ Cheikh Jaxate. Fa laa toog ba mat a jàngi, mu yóbbu ma kër sëñ bu ma jàngi. Bi ma ñëwee it ba ñibbisi ci moom it, wax dëgg Yàlla, teraanga june defal na ma ko, teraanga june. Te loolu it defulu ko man rek, mboolem kuy setu sëñ Touba te jamonoon teeg moom te mata am samp kër, la war ci kër ga lépp moo ko def. Moom ñi jamonoon teeg moom te mata am soxna ci kanamam, moo leen may soxna, la ca war lépp it moo ko def, dërëmu kenn demu ci. Moo tax nag man toujours rek li may wax ci sama xol mooy mbooleem Sëñ Abdou Lahad ñi mu joxoon ay soxna yépp, seen doom yi ñëpp dem nañ jàngi alxuraan. Ñu ci bari seen doom yi mokkal nañ alxuraan, mën nañ alxuraan. Man li nga xamante ni daal mooy li ma bëggoon daal, ñu fexe ba màggalu Sëñ Abdou Lahad fu mu ñëwatee, képp koo xamante ni bii, wax dëgg Yàlla, ni ma koy waxee sax, jublu ma ci dara rek, lu baax rek laa jublu. Dama bëgg bu ñëwatee, képp koo xamante ni bii Sëñ Abdou Lahad moo may woon sa yaay, te ñun ñi ñëpp ñu jàng alxuraan, dañu war a jàpp bis ñëpp nag. Te loolu xam naa ne bu ñu ko defee moom dana ëpp 1000, dana ëpp 1000 nit. Loolu moom wóor na ma moom. Te ñun ñëpp ñi nga xam Sëñ Abdou Lahad jox woon seen yaay yi ñëpp, xale yi ñi ci juddu jàngi alxuraan, am xam-xam, jub, ñëpp dañoo war a dajaloo wàcceel Sëñ Abdou Lahad ay kaamil. Maanaam loolu rek lañ ko war a mën a faye, ndax day moom day maanaam ñeme woon na njaboot, amoon na it responsabilité boo xamante ne bi men moom képp laa mas a gis ni mu rese woon, nga xam ne seex yeeg doomi sëñ Tuubaa yi, seen doom yi, nga xam ne lépp lu man di xew, ku faatu mooy def la ca war. Képp koo xamante ne bi am nga tudd wala am nga kii, mooy yëkkati la ca war lépp def ko. Te ñim jamonoon tel ñëpp bi fi nekk, muy tabaski di weeru koor, kenn ku ci ne ba nga am kër, dana la yónnee suukar, dana la yónnee tàndarma, tabaski dana la yónnee xar. Wax dëgg Yàlla, maanaam sëñ Abdou Lahad daal, liy gàttal Booy wax ci moom day mel na da ngay xas ñeneen ñi. Wallaahi laasim, xasuma kenn, tudduma kenn, ci moom laay wax, ci moom laay yem. Sëñ Abdou Lahad, Touba lépp lu fi waay di def da nga koy àggale, waaye fexe na ba lépp moo ko sos, lépp amul maanaam daal lu nit def te àggaleeloo Sëñ Abdou Lahad. Koo xamante ne bi yow dem ngaa dem bay waaj a dem, yëkkati 600 millions, bàyyiloo sa njaboot dërëm, ne bàyyee nga leen Yàlla. Moo tax bu soobee Yàlla ke ñoom ñëppay am teraanga. Bi ngay dem nga yëkkati 600 millions, ubbi compte Sëñ Touba, ne lii compte Sëñ Touba la, ku fi nekkal Sëñ Touba, jumaa ji, kër Sëñ Touba gi, bibliothèque bi, daaray kaamil, université, lépp mi ngi nii. Ku fi nekkal Sëñ Touba yëkkati 600 millions def ko ci compte mi, compte Sëñ Touba. Wax dëgg Yàlla, Sëñ Abdou Lahad loolu moo ko jëkk a xalaat, moo ko jëkk a def, moom dong it moo ko defit nag, moom képp moo ko def. Moo tax ma ne man sawruma di wax ci Sëñ Abdou Lahad, ndax boo waxee day mel ne da ngay xas ñeneen ñi. Xasuma kenn de, waaye nag lim jëfit danaa ko wax mu jeex.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, mu mel ne li nga wax liñ ci mën a dégg bari na, am na solo lool. Waaye bi nga gën a njëkkati yëkkati léegi, nga xam ne lu làq la woon, loo xam ne ni nga ko làqartee ak ni mu amee njariñ, mooy ñi nga xamante ne Yàlla daa dogal boole gi ñu boole ci Serigne Touba wala ñu bokk ci taalibe Serigne Touba yi, Yàlla nga ko jaarale ci Cheikh Abdou Lahad, nga xam ne seeni waajur fa ñu nekk Cheikh Abdou Lahad leen fi yóbbu. Bind boobu nga joxe ci ñoom, ndax képp ku la boole Serigne Touba amu payam. Loolu nga wax ci ni ñoom ñu maase faye Serigne Abdou Lahad, bis mu ñëwatee ñu bokk toog fenn di jàng xasida, di jàng alxuraan, di ko ñaanal. Loolu gis naa ne bind la boo xam ne képp ku ci bokk war ngaa, boo dégg lii war ngaa xam ne yow yaay ki war a dox loola ngir loola am. Kon loolu lu am solo solo la, te mel na ne yow boo ci waxee loolu am na loo ci xam lu baree bari, ndaxte waxtaan nañ ci yu bari. La ci dolli ko waat nag, ñu bëgg ci dolli ko ci loolu diggante Serigne Abdou Lahad ak Cheikh Mamadou Mourtada. Ku ne xam na ne ñoom ñoo bokkoon seen wajur bu baax, waaye nag kenn ku ci nekk xam nga ne am na noo bàyyi woon xel sa morom ci dund gu baree bari, ak diggante sa diggante Serigne Abdou Lahad ak Serigne Touba, ak sa diggante say relation ak njabootu Cheikh Abdou Lahad.
Diggante sëñ Abdou Lahad ak sëñ Mourtada moom bi diggante bi ku ne xam na ko, ñëpp teg nañ ci seen bët. Sëñ Mourtada wax dëgg Yàlla fonkoon na sëñ Abdou Lahad lool, am na wax yu wax dëgg Yàlla seere yu bare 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 yu mu daan seere ci moom. Waaw, lii gàttal daal, maanaam daal sëñ Mourtada daal ni mu gisee, xam nga sëñ Abdou Lahad kër sëñ Touba yi moo ko jëkk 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 sos ci yoonu murid. Sëñ Mourtada moom moo ko def ci bitim réew, waaye sëñ Abdou Lahad ci xalaat boobu sëñ Mourtada dem def ko ci àll bi, ci sëñ Abdou Lahad la jóge, ndax sëñ Abdou Lahad moo fi jëkk a def kër sëñ Touba. Moom dégg naa sëñ Mourtada sax ne ah sëñ day wax dëgg li mu def am na solo lool. Waaw, kër sëñ Touba gi, ndax lu toll ne Touba daal ñu def fi kër sëñ Touba, nga xam gan ñi ñëw ak ñëpp bu ñëwee man faa dal, du kenn du xatal kenn, kenn du yàqal kenn. Sëñ daal xalaatam bi am na solo lool. Waaw, loolu wax dëgg Yàlla sëñ Mourtada moom, sëñ Abdou Lahad it jàppaloon na ko bis ni si Soxbaan, nga xamante ni bi Soxbaan bu ñëwee sëñ Mourtada fu mu ko mën di fekk day dagg itam yëpp ñëw ci loolu, ci ndigalu sëñ Abdou Lahad loolu. Waaw, ñoom ñaar daal seen diggante, man daal li ma mën a wax daal sama bopp daal laa mën a wax. Ñoom nag ay doomi sëñ Tuubaa la, ñoom ñoo xamante. Waaw, waaye sëñ Mourtada moom dégg naa ci mu sere ci sëñ Abdou Lahad ne sëñ Abdou Lahad sax am na bis sëñ Abdou Lahad naan ko lu Yàlla ànd lu ne neex naa xam. Waaw, ndax école yi de xam naa ne suñu borom a ci ànd, ndax lu Yàlla ànd lu ne neex naa xam. Lii de maa ko nangoo ci sëñ Mourtada mu di ko nettali ne sëñ Abdou Lahad ko wax. Waaw, kon ñoom ñaar daal seen diggante moom mu ngoog rek moom xaw ma. Waaw, sama diggante ak njabootu sëñ Abdou Lahad it ñoom ñëpp aw yiw laa leen ëmbal ci sama xol. Yàlla dogal nag damaa toogut daanaka nekkuma fi màggalu sëñ Abdou Lahad gi ñaare fu muy ñëwee mi ngi fekk ci àll bi, te wax dëgg Yàlla kenn waruma ci woon a jiitu. Waaw, waroon naa fu ma kii, waaye fi may fekk day fekk liggéeyu sëñ Mourtada bi. Sëñ Mamour wax na naa ñëw ñu àndaale, mooy tax rek. Waaye xol beeg yëpp day mi ngi ci sëñ Abdou Lahad ak njabootu sëñ Abdou Lahad. Nañ xam ne it fu mu mën di nekkit nag waa kër sëñ Abdou Lahad laa fa nekkal, parce que man kër sëñ Abdou Lahad laa bokk, bokkuma fenn, ndax moo may yar, moo li nekk ci man lépp moo ko ci def. Waaw, sëñ Sidi it wax dëgg Yàlla Doxal na kii bi bu baax a baax a baax, doxal na cër bi, yëg na ma léeg-léeg sax mu jekki-jekki ñëw sama kër. Wax dëgg Yàlla, loolu it kenn mënu koo paase nag. Mag mu toll ne sëñ Sidi nga xam mën na laa jur, am woyofu jekki-jekki ñëw sama kër, xam nga loolu am na solo loolu daal. Waaw, ñoom ñëpp nag laa mën a laal, sëñ Moussa Abdou Lahat ak sëñ Cheikh, ñoom ñëpp ku ma ci gis da ngay kii. Ay sëñ Cheikh xarit bi moom sama xarit la lool. Njaboot gi daal na leer ne ku ma ci jaxasoo la, ku ma ci jaxasoo lépp maa ngi la ëmbalu yiw. Loolu daal mooy li may wax, waaw.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad, amati na solo. Mu mel ne ñu ngi ci catul waxtaan wi. Ñu bëgg na seet loo tëjee waxtaan wi, jëme ko ci fàttalikuwaale bis boobu ak nooy soññee ñun mbokk yi, ñun taalib yi nga xam ne dañoo am pas-pas yu yéene liggéeyal Serigne Touba ci Cheikh Abdou Lahad, ba am ci ngërëmul Cheikh Abdou Lahad. Kàddu yoon la ñu soññee ci bis Cheikh Abdou Lahad bu tedd boobu.
Ñëpp dañ ko war a waajal. Gannaaw sëñ Abdou Lahad, sëñ Touba ci boppam moo ne am naa ci moom yaakaar, te yaakaar ji wax dëgg Yàlla wane na ko ci njaboot gi. Waaw, yaakaar gi waxuma wàllu baatin bi de, waaye saayir si wane na ko ci njaboot sëñ Touba yëpp, muy seex si di doomi doomi sëñ Touba yi, di rakki sëñ Touba yi. Sëñ Abdou Lahad moom daal wane na lépp daal. Yaakaar ji sëñ bi amoon ci moom daal, defe naa sax sëñ Touba am na ci lu kawe njortam. Waaw, yaakaar ji sëñ Touba amoon ci moom am na ci lu kawe njortam, loolu moom xam naa ko. Waaw, man nag sëñ Abdou Lahad moom mun wax dëgg Yàlla mënu ma cee wax. Waaw, tey nag laa mas a wax ci télé, tey laa mas a wax ci rajo. Dem naa ba tay jox nañ ma ba tay télé bi jox ma ba tay rajo bi wax loo ma ba tay ma lànk. Waaye sëñ Abdou Lahad sama ngor mayu ma ñu laaj ma ci moom te waxuma ci moom.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu fii ci Missirah. Commission bi nga xamante ne moo yore wàllu culture ci màggalu Cheikh Abdou Lahad ñoo ñëwateeg yéen ci niñ baaxoo ñëw ak yéen saa bu ñu tolloo ci jamono bii ñu toll, ngir waajal màggalu Cheikh Abdou Lahad gi ñu baaxoo def at mu jot 23 fan ci kori wi. Tey jii nag commission bi yor wàll loolu, commission culturelle bi, sëriñ ñi ànd ak sëriñ Abdou Lahad Bousso Muxtaar ak sëriñ Abdou Lahad Bousso mu sëriñ Thierno ak sëriñ Abdou Lahad Ka mu sëriñ Modou Kabir Ka. Ñu ñëw fii ci Misra fekk fi kenn ci yoon wi, kenn ci diine ji, kenn ci mbokk mi, di sëriñ Cheikh Mbacke, di xalifa sëriñ Ismaïla moom Mam Mor mu soxna jaar borom saam. Ñëw fii ngir.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, kaddu gi di bàyyikoo fii ci Mbàkke tableau caabi xàll wa jëm Touba. Baol Média FM.
Bu ñu ci tuddee sëriñ Fallum sëriñ Gede mi naafile ci jumaay Touba ak sëriñ Abdou Lahad ak rakkam, dana yóbbaale mboolem mbokk yeneen yi ci des yépp. Commission bi ñëw fi nag wuutu fi mbokk yeneen yi ci des yi nga xam ne ña ngay ci yeneen liggéey yu mel ni yi ñu nekk. Ñu ñëw fii ci sëriñ Cheikh. Sëriñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci turu sëriñ Sidi mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdou Lahad, di ko ñaanal Yàlla may ko ak wér, yàggal ko fi ba li mu yéene ci liggéeyal Cheikh Abdou Lahad mu def ko, ak mboolem ñi mu bokkal Cheikh Abdou Lahad ak mboolem kilifa yépp. Commission bi nga xam ne moo ko tànnal boppam ngir ñu saytu waxtaan yi ñuy jëmale Sëriñ Abdou Lahad, bi ñu gëstoo gis ñi nga xam ne yow mi bokkoon nga ci ñi nga xam ne jëflante woon nañu ak Cheikh Abdou Lahad, jaxasoo woon nañu ak Cheikh Abdou Lahad, moo tax ñu ñëw ngir waxtaanee yow lu jëm ci waajtaay wi. Mu mel ne waxtaan wi dañoo bëgg boo nuyoo ba noppi nga jëmlee ñu ci diggante sa diggante ak sa diggante say waajur ak Cheikh Abdou Lahad, diggante say waajur ak Cheikh Abdou Lahad, ak diggante sa jëm ak Cheikh Abdou Lahad. Te bu ma nee say waajur, mel na ne taxawaay képp ku bokk borom, ku bokk kër sa borom saam duggaale na ca biir relation yi amoon ci diggante ñooñu. Comme mel ne dañuy njëkke foofu.
Jërëjëf sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu délégation bi nga àndal yépp ngir ñëw fii tey ngir yitte yi nga xam ne moo leen tax a jóg, muy mbirum Cheikh Abdou Lahad ci bis bu tedd bi, bu màgg bi nga xam ne moom lañ baaxoo di ko ko defal, te ki ko jiite di Cheikh Sidi Mbacké, ànd ko ak rakam ak njabootu Cheikh Abdou Lahad Mbacké yépp.
Ak mboolem jullit yëpp. Moo ba tax tey ngeen ñëw fi ngir yëg ne moom de am na ay jëmmi jamono yooyu, maanaam jaxasoo woon nañu, fekkit suñuy waajur jaxasoo lool ak moom ba ñuy benn. Ndax maa ngi fàttaliku lu xaw a saf xorom lu mu defoon ak moom, ndax xam nga waxtu da ko daan woo di ko téye di yàgg ak moom lool. Am bis nag mu am fu mu ko deel ne fa ak moom ba yàgg mu bàyyi ko fa génn. Ba mu génnee rek sëñ bi daal di sol mbuum daal di jëm aw yoon Misra. Bi mu dëddee nag ne tuuti sëñ bi daal di dellusiwaat ci néeg ba. Bi mu ñëwee fekk ko fa mu daal di bàcc demal jëlee li ma sëñ Isma. Bi sëñ bi agsee ba dugg ci biir ba taxaw ci porte-monnaie bi di summiku, bàcc taxaw fi ci bunt bi fekk ma foofu nu toogoon léegi. Ne ma ne sëñ, ma ne ko mi ngi ci biir, mu ne ma sëñ bi de koy woo. Ma ñëw fekk mu tax ma ne ah sëñ bi de moo la yow, mu ne sëñ bi, ma ne ko sëñ bi, mu ne ah waa lii xanaa du ak taalibe rek. Waaye ba ko bàcc yóbboo ba mu dem bañ toog da ko ne sëñ bi kër boo ko moomee jaboote ña fa ne da nga fay sax ba ñëpp xam ne kër gi yaa ko moom, yaa jaboote njaboot gi. Keroog nii la ko wax. Noonu lañ jaxasoo woon. Man mii wax dëgg am na jamono yàgg-yàgg yoo xam ne jaxasoo nañu ay jaxasoo yu bari, xam naa natt na ma ci yu baree bari. Waaw, loolu itam dëgg la. Waaw, moom man de jaar nañu ay jaar-jaar yoo xam ne xam naa booba sax ay tarbiya la ci jublu, ndax daa am bis mu yebal Sànnu Njaay mu jël si ma fii ak tàkkusaan ni ma sëñ bi la woo. Benn buub rek laa sol ma dem. Ba ma demee Yàlla àtte na téye na ma fa 4 weer, waaye taxul mu wax ma lu may doyee. Tukkee bu réy boobu mu doon tukki Ndakaaru kere ba mu koy dem, ba mu cay dem fa la ma bàyyi. Nii bi ma dal mu boole ma fa ak i kilifa, sëñ Cheikh Jigal Jóob bu jaat ma ca la bokkoon. Kere ba ñu waree xëy yéen Daaru Musti ngi belal ngir dem ci tukki bi, ba ñu xëyee la Baara Mbàkke taxaw ni ci bunt bi daal ne sëñ diw sëñ bi ne nga dem ci oto diw, sëñ diw sëñ bi ne nga dem ci oto diw, sëñ diw sëñ bi ne nga ba kilifa yi fi ne daj man tudduma, ñoom ñëpp ñu daal di ànd daal di kii daal di xëy. Xam nga yoon wi booba rëg-rëg ji mel ne addunay tukki. Yenn gan yi nga xam ne ñu ngi woon ci kees gu njëkk nga mënuñu woon a agsi fañ nañ ñun bi sëñ bi demee bunt yi daanaka bàyyi nañ ko, ñu ci bari jàll si foofu. Xalaat bu ne nag xam nga nit ñi rek ñu di ko indi. Ah sëñ bi yow da ngaa di moto, ah sëñ bi ah waaye te ngaa jël oto topp sëñ bi, waaye te ngaa dugg dabi kon nangam nangam. Ah loolu la man bokkul samay xalaat. Sëñ bi ay fii xëyee dem Daaru Musti, jóge fi dem Cilmaxa, jóge fi dem Lappe, ba jógee Lappe dem Pekes. Keroog mu demee Pekes daal di yebal Seex Colle ne ko ñëwul dem Touba Belel jëlee li ma Seex Mbàkke, te booy dem na nga jaar Mesere, yaakaar naa fa nga koy fekk. Nga xam jàppoon na boobu ne ñibbi sa naa ma xam ne fii la Seex Colle njëkk a jaar laaj ma sëñ ma ne ko ah moom di keroog bi sëñ bi woowee ak léegi dil si waatu ko, mu door a ñëw Belel fekk ma fa. Mi ngi fekk ñi ñuy tàngal ni ataaya mu taxaw ci buntu fekk ñi ma toogal ni ñu ngi naan ah sëñ bi wax dëgg Yàlla mënoon ngaa dabi sëñ bi. Ma ne la li ma fas yéene de bu néeg bi ma bàyyoon bala ma ko génn daf ma fi fekkaat. Fi sama kàddu daanu Seex Colle taxaw ni ci buntu sëñ bi jógal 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 yow la ma sëñ bi yónni jógal jógal. Ma ne ko ah ñu ne ah lii di kéemaan, lii di kéemaan la. Ma jóg mu ne ma nag dafa ma ne naa jaar Touba yóbbaale sëñ Abdou Khoudoss bu Mbàkke Kajoor, te ne nañ jaar xewal ci sëñ Fallou Ndiaye wax ko ne ko bu gannaaw subaa na taseeg moom Bambey kër sëñ Seex Tedd, ndax bu jógee Pekes day jaar Tawa jaaree kër Samba Kane, ndax kër googu da koy léemu bu fa jógee nag dajee sëñ Fallou Ndiaye Bambey, ndax yoon bu dee yoonu suuf te muy mag. Boobu lañ jëm ci yoon tukkim Ndakaaru bi. Ci biir tukki boobu it yu bare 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 natt yu bari def na ko ci, waaye yëpp ay seet la rek. Xam bu ci da ngay defee sax xamu ko wala kii, waaye fi ma xamee ne xam na lépp rek mooy bi mu defee loola bañ tukki ba ñibbisi, ndax bañ jógee tukkim Ndakaaru ba ñëw ba Thiès ñu bari foofu leen yewee, te fekk mi ngi waroon na ñu ngi ci kon a wax ne day fanaan Pire, ne day yendu ngaay, day yendu ngaay, day yendu Pire fanaan ngaay ci kër sëñ boobu jiite. Léegi Yàlla ate bi ñu fanaanee Thiès, bi ñu xëyee mu daal di may woo Cheikh Thiol ne sëñ Omar Mbacke daa ngeen yóbbul ma ko Mbacke Kajoor, mooy magi sëñ Abdou Khoudoss mi tey. Bu ngeen jaaree Pire nag ngeen wax leen ne fa laay fanaan si, du ma fa yendu si, fekk ñoom kii la yendal la leen waxoon.
Waa Ngaay it mu waxoon leen panaan bu ñoom bu ngeen fa jaaree ngeen ne leen dem maa ngi ñëw fa laa yendu si. Sëñ bu Faal te dëkk Kóol am kër sëñ Tuubaa, sëñ Moussa Fall mooy am kër sëñ Tuubaa bu mu fa liggéeyoon ba mu noppi te mu bëggoon sëñ bi léemul ko ba mu ne na ngeen fa jaar ne ko bu ma agsee dinaa fa jaar, dinaa fa àgg léemu ko, waaye nag Ngaay laa yendu si, te ngeen jàll Mbàkke Kajoor yóbbu sëñ Omar te ñëw. Mu daal daan ak Seex Colle ak sëñ Omar ñu daal dem. Bi ñu agsee nga Pire ne ah sëñ bi kat nee na fii lay fanaan si, te ñoom waajaayu kenn lañ jàppoon. Ah loolu day na waar. Ñu daal di jàll Ngaay fekk fii yëpp aw jigéen la ñu ne ñuy mooñ di kër kër yi na ci mooñ yi. Sëñ ba sax fekk ñu dañu fekk mu dem kel, ñu ne ko ana, ñu laaj ko mu ne daa dem kel, ñu ne ah sëñ bi kat nee na mi ngi ñëw, mi ngi topp mi ngi ñëw de, ñu fenqe.
Baol Média FM daal mbégte la ci biir Bawol.
Daal di jaar Kuul, daal di ñëw fi sëñ boobu daal di koy wax loolu, mu daal di ne daa bëgg ngeen ak ngeen xool kër gi. Bañ àggee ba mu xool, bañ xool kër gi baagal, mu ne nu nag dafa am tuut lu ma leen di ñaan, bëgg ngeen dimbale ma ngir jëm sëñ Tuubaa. Ñu ne ko lu mu mooy daal ngeen dimbalee ma rek sëñ bu agsee ngir Yàlla ak yonent mu dimbale ma ak yendu fi. Ñu ne ko ah, mu ne ah def na yónni Mbàkke Kajoor. Léegi nag buñ demee ba dellu si fekkuñ mu ñëw, ah ñun dinañ ko ñaan. Xam nga wax nañu ba mu laata xëyee ca soxna moom li muy def moom ba noppi. Te xam nga loolu moom daa wax bëggam rek. Ñu ne ko daal bu ñu demee ba dellu si fekk ñëwut, ah dinañ ko ñaan, waaye nag Mbàkke Kajoor leen jëm fi. Mu ne moom daal dimbali leen ma ci rek. Yaa bañ demee Mbàkke Kajoor boo ñëw ko ñëw ba ci croisement bi, ñu fekk ay nit taxaw fi, ñu ne leen waaw ndax xam ngeen sëñ bi dara? Ñu ne ah ñëw na ba dem Kuul ba wàññi ko ne dellu na Ngaay. Ñu door wañ dikk fekk Ngaay, jóge fi yendu fa gont fanaan si Pire, fajaroo fa foofu it foofu ne yewee na fa ay nit, yee fajaroo fa ne ut si Touba. Bi ñu agsee Touba it ba mu duggee ci keesu ñaar gi mu daal di toog ne ca suuf tàmbali woo kilifa yi di yeewee, di woo kilifa yi di yeewee, di woo kilifa di yeewee, ba yàgg mu woo ma ñëw, mu ne ma demal ci oto ba la indi mu delloo Touba Belel. Loolu sëñ bi ah yi dee na waar de ñu def noonu, ma delluwaat rek toog ni cel rek, cel rek, ni cel rek. Ba Yàlla xiir ko ci benn bis ma julli ni timis ba noppi, fi ma sëlmale ab dongo nii fii def, ab dongo ñëw àgg suuf yox ma as kayit. Ma fekk julli naa ba na ma xool kayit si, mu wax ci ne sëñ bi nee na nga toppatoo ku la wàcceel gannaaw suba dañ la yët gan. Waaye foofu rek loolu rek la Alaaji Moodu Maamun a bind kayit si, waaye foofu rek la yem. Ma dar sama gémmiñ ba yàgg sëñ Cheikh Jéebal Jóob mi ci sama gannaaw ne ma waaw sëñ bi xanaa sa lettre bi xanaa da la, ma ne ko ah yow romb na jaaxal ma kay moom mu jaaxal ma kay romb na ko. Ah lii de yéeme na. Ah waaw loolu la wax. Ma ne ndaw li waaw yow lii la nga ci xam? Mu ne ah nii doom la ma ah nii kii man bi loolu amee nag bañ toogee mu gën a guddi boobu sëñ Mahamadoon Lo ma nga fa, ma daa dem gis ko àbb ko otoom ne damay ñëw Touba ngir gis Alaaji Moodu Maamun ba xam ndax ma am ci benn leer-leer. Ma daa topp guddi gi ñëw Touba ñëw këram, ñu ne man kër sëñ ba, ma daal di ñëw ci buntu penk bi tolloog néegam, gaare foofu daal di ñëw ci këram ci néegam, ñu ne ma nga fa sëñ ba. Ma ne fi mu néegam ne fi ba min wi mu door a bàyyi ko sëñ door a ñëw fekk ma ci néegam. Bi mu agsi daan ak a jàq ak a jàq fii xam naa fit waa ngi tes tes. Ma ne ko yow sa xolub doomi soxna bi mënoo ko bàyyi. Waaw kayit ba ma yónnee yaa ko bind? Ah maa ko bind de. Ma ne ko waaw mënoo ko woon a gën a leeral wala ngeen ko? Mu ne ah man kay lañ ma wax dong laa la wax. Ma ne ko waaw léegi daa bëgg nga dimbalee ma wax ma nu mu tudd wala fu mu dëkk. Mu ne ma ah nett li géntug jàmbur, ah loolu kay du ma ci fekk. Loolu daal wax na ma ko, wax naa la ko, jeex man noppi naa ci. Ma ne ko waaw doomi soxna ñaani foo ko fekk am na tuuma juñ ko tuumaal woon. Nga xam ne kookee mu doon wax ba bañ ne suba la fekk jamono yëpp mi ngi Touba, bañ ne suba la moo jógeel boppam Touba ñëw Touba Belel, daal di woo Abdoulaye Fall, daal di ne ko na nga seet ci kees gi xar yi ne gàtt bi ci ëpp bu ñëwee ñu ganalee ko, dindi ab junni Bu ñu ganalee ba tàkkusaan na nga ànd ak moom yóbbu ko mu nuyu ji Seex Mbàkke, junni bi na nga ko jox Seex ne ko bu ko nuyoo nag ko fayee.
Baol Média FM.
Seetal seetal kooku fii mi ngi nii ci kër gi, soxna Fatou mi ngi fii ci kër gi. Alaaji man moom Mourou Maam lam ca teg ci li ma wax loolu la def ma ne ah li ma la mën a wax daal lenn nga mën naa la ko wax mooy ba mu booyee woowee bokkee xale ba daal maanaam li jëf ji nuru nuru luy daal seere sam seere ci yow moo ko ëpp doole. Loolu mën naa la ko ci wax waaye foofu laa ci mën a yem, waaye mu ci dolli leneen. Moom daal yéeme na, yéeme na, yéeme na, yéeme na. Ñaareel bi it am na màggalu Tuubaa goog Xam nga sëñ bi daal di bu ñu ne suba la màggal rek, mu ne nañ siyaar ji sëñ bi ndax suba day xat. Yàlla daal te boobu lañ sasi jumaa ji, ñu ko fekk ci mbaarum Daaru Salaam mi mu ne ci biir toog ci canapé bi. Bi ñu agsee maag sëñ ba nuyu ko, ñaari néeg lañ fekk ne tuuti sëñ Modou Xëri ñaa ngi fekk na fa di indi aw sasam. Bi ñu waxtaan ba yàgg mu daal ne ma Cheikh Mbacke, ma ne ko Mbacke, mu ne ma dénk naan sëñ Isma mi nag ma ko taxawal bu baax, dégg nga ko? Ma ne ko Mbacke fas nañ ko yéene, ñaanal bu baax rek. Mu nekkaat di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba yàggaat loolu mu dellu ma ko waxaat, ma dellu ko waxaat la ma ko waxoon. Muy waxtaan di wax ba sëñ bi tàggoo, bi mu nu ñaanalee ban jóg ba ma jàpp ne ci bunt ba ñoddi nii ci poignée bi sëñ bi jàll, moom ma nga toog fee, mu dellu ma woowaat, ma dellu ko wuyuwaat, mu ne mbaa dégg nga bu baax li ma la wax? Ma ne ko dégg naa ko, fas nañ ko yéene bu baax. Mu ne daam lu ma la ci dolli nag, ma ne ko mu ne kenn ku nekk la nga jiital na nga ko def, la topp ci yow naa lay def. Kenn ku ne la nga jiital na nga ko def, la topp ci yow naa lay def. Loolu keroog la ma ko wax. Yooyu jaxasoo yu bare bare yoo xam ne daal yooyu yëpp rek li ma xamee ne lu ci ne xamoon na ko nganuk sëñ dëkk ñàng, ndax nunu ma def ca tukki ba mu ñëwee dafa gane ci sëñ Abdou Xaadir Tuubaa Bele Baxdaad, te ba tey na mu defoon ca yoon Ndakaar, yoonu Ndakaar wala ma def ba muy dem fa la ma bàyyiwaat, ba muy dem kër ñang it fa la ma bàyyiwaat. Waaye ba mu demee ba daje fa ak sëñ Isma nag, dafa toog ak moom waxtaanee ak moom yooyu yëpp ak mboole yi ma def ak nattu yi lu ci ne moom mu nettali ko boppam. Doogu nag ci ne ko nag maanaam Seex moom dama koy téye. Sëñ Isma nag ne ko ah loolu moom sëñ bi daal nga dimbalee ma moom ndax Seex daal wax dëgg daanaka samay mbir yëpp moo koy lijjanti. Ba tax daal moom wax dëgg jaxasooy moom defoon nañ ko lool, wax dëgg li mu def ci man it gis naa ko bu baax a baax a baax, di ko sant di ko ñaanal Yàlla sëñ Tuubaa dolli ay ngëneelam ak xéewalam.
Mu mel ne dañoo bëgg nga jàll ci aw ay jikkoom ak i doxeenam moom Cheikh Abdou Lahad, jikko yi nga xam ci moom ak doxeen yi nga xam ne
Kàggu ci seen rajo Baol Média FM ngeen koy am bëccëg gu ne ginnaaw bu 2 waxtu jotee, ñuy fas yéene ànd ak yéen ci ay waxtaan, moo xam waxtaanu mag ñi la wala waxtaan yu lay xamal sa àdduna, di la yee itam ba nga ne jar. Kàggu ci seen rajo Baol Média FM, bis bu nekk daañu ci ànd ak benn waxtaankat, moo xam kiy waxtaan ci diine la wala sax kiy waxtaan ci histoire, maanaam li wolof naan xilaasu. Kàggu ci seen rajo Baol Média FM, bu ko kenn wuute, bis bu nekk ci bëccëg gi ginnaaw 2 waxtu ci bëccëg, bu leen ko wuutee. Kàggu nag, képp ku ci bëgg ànd ak ñun mën nga jokkoo ak ki yore wàllu commercial bi.
Baol Média sur la bande FM, sur www.baolmediainfo.com, sur Sunu Radio TV.
Baol Média, la première radio internationale ci Baol.